Sëriñ bi mu ne mboolem nit ñu baax ñooñu, ku ci nekk am na ay daraja te mën naa fegal ab murit seytaane. Nee na koo gis ci ñoom ab sëriñ la bu am xam-xam bu sàmmonte. Am na ci ñoom ñu yere ci ay sikkar ak ay xaal, am na ci ñoom ñu yéege ci aw melo, am na ci ñoom ñu yar di yéeg ci ay junj. Nee na mboolem nit ñu baax ñooñu, ku ci nekk day xam ràggi xol yi ba dana mën a fegal am muritam lépp luy texee di. Ku nekk ci ñoom ku tedd lay doon, ku ragal Yàlla subhaanahu wa taala lay doon, ku jub lay doon, ku tabe lay doon, kuy laabire ñépp ci ak ragal Yàllaam ci lay fare cëri bakkan yi. Day am itam xam-xam bu bàyyi ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, day feeñal yoonu ñooñ Yàlla subhaanahu wa taala ba mu leer naññi ci képp ku jub ngir ay mayam yoo xam ne dafa jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na ku nekk ci ñoom day am itte ju kawe joo xam ne ci lay yéeg jëm ci boroomam ak ubbiku. Day gis mboolem yu nëbb yi ñu leer naññi ci bëti xolam ni muy jàkkaarloog yeneen yu nëbb yi yépp. Nee na ku nekk ci ñoom, ñoom sëriñ yooyu di mag ñu baax ñooñu, day am leer gu toll ne leeruk jant bi fu mu mën a jëm. Su ko defee képp kuy leer ci ñoom day am lu rëy. Day mel ne itam ku gisul mbindeef yi ngir jublu gi mu jublu boroomam ak i leeram yu bari ak i mbóotam. Day mën a far itam bépp tilim tilim bu nekk ci ab xol, ni kuy fóot di mën a setale yéere ba mu set wecc. Moo tax ñu mel noonu, képp kuy toog ak ñoom doo texee di, ndax ñoo lay texeel. Nee na bépp murit bu leen sopp wala mu leen di liggéeyal wala mu leen di jox, kooku day texe na. Ñoom nag roy gañ daan roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam tax na ñu am ay daraja yu kawe ak i ndam yoo xam ne xalima mënu leen a bind, lamiñ mënu leen a nettali. Bokk na ci dañu daan géeju ci xam-xam, muy xam-xamu sariya ak xaqiqa, di fiq ak tasawuf, njëkk ñuy tàggatu, ndax tàggatu wala jubal keneen te jaare xam-xam yii jiituwuñu ci yow bokk na ci lay waral ak woru ak texeedi. Bokk na ci seeni ndam ak seeni daraja, lépp lu ñuy wax wala ñu di ko def dañuy taxaw ba gis tegtalam bu wér, ñu door koo wax wala ñu door koo def. Bokk na ci dañu daan takkoo ragal Yàlla subhanahu wa taala bu ñu door a jóg ak bu ñu àggee, ndax bu ñu door a jóg dañuy ragal def bàkkaar, bu ñu àggee dañuy ragal lay juddoo ca def bàkkaar. Bokk na ca taxoo toroxal seen bopp te bañ a gistal, ndax bakkan daa mën a wore, mën a fexeel boroom itam moom bakkan. Fu ñu toll ñoom mag ñooñu dañuy gis, maanaam dañuy jàpp ne ñoom daal ñoo gën a suufe nit ñi te yëllul ñuy ami karaama. Dañuy jàpp ne ñoo gën a faasix ñépp ba yëllul Yàlla subhaanahu wa taala di leen wuyu. Bokk na ci dañu daan taqoo muñ tooñu moykat yi, dañ ko daan muñ ak musiba yi yépp. Bu ñu amee lor dañuy tuub tellu ci seen boroom ngir ragal bërik ay bàkkaar. Bokk na ca dañu daan jàq waxtu wu nekk. Bokk na seeni jikko ragal ak naafiq ngir ragal tiit bis pénc ak gàccaam. Bokk na ci seeni jikko toroxlu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala ak dëggu ak dëddu ak setal gàkk yi ak wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala mu leen di jañal di leen xëccal te bañ a jàmbat kenn. Dañuy xam ba noppi nekk ñoo xam ne dañuy lewet, duñu woote, duñu weddi koy woote ay maqaama. Moo tax sëriñ bi ne la kon maa ngi jooy ay sang yoo xam ne yoon wa ñu awoon moo di yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi nga xamee ne mooy ngën gi mbindéef. Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala dolli tedd nga ak wóolu moo ki ñooñam ak i saxabaam, Yàlla ak àjjana. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko yónni, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danañ ci fegal ak wor Yàlla subhaanahu wa taala mi ko bind, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñoñam ak i saxaabaam yi nga xamee ne ñoo làq ay may. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko moom, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay ubbiku. Yàlla subhaanahu wa taala mi koy wërsëgal, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñoñam ak i saxaabaam ya daan jaamu. Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na ko teral, moom mi ko teral, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay karaama. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko def ab sang, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu, moo ki ñoñam ak i saxaabaam yi amoon ay jagle. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko teddal, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay kësf, muy leer ci mbiri baatin. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko jiital ci lu biir, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu li mu mbindeef yi. Yàlla mi ko yëkkati subhaanahu wa taala, Yàlla na ko dolli tedd nga ak wóolu goo xam ne danaa ci amee ay yëkkatiku. Sëriñ bi nee na maa ngi jooy ngir ñàkk sang yooyu. Sang yooyu wéy ànd ak denc yu yéeme. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ko mu jiital ci àdduna ak alaxira tedd nga te gërëm saxaabaam yooyu nga xam ne saxaabaam yooyu mu woo ngir taseeg ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fegal bépp njaqare, Yàlla na ko dolli tedd nga soppeem ba, te moo di doomi Abdullahi ja. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen saafara ci lépp luy tawat ak lu bon, Yàlla na dolli tedd nga ki muy ràmmuloo bu ëllëgee ci ñépp. Yàlla subhaanahu wa taala mi gindi saxaaba yi jubal leen, Yàlla na dolli tedd nga ka nga xam ne ay ngëneelam du jeex mukk, mukk, mukk. Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fay ngën gi aw yiw, Yàlla na dolli tedd nga ka mu teddal def ko muy ngën gi mbindéef yi yépp. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala dolli tedd nga gu sax dàkk ak wóolu ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam ci waxtu yépp. Yàlla subhaanahu wa taala mi moom asamaan yi ak suuf yi, Yàlla na gërëm saxaaba ya ak sang yu baax yooyu yi. Ba tey sëriñ bi xaadalahu laxmataloo nee na maa ngi sant sama borom ci imaan ak lislaam ak ixsaan, tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi sabab amuk mbindeef yi, te nu war koo topp ci lépp lu mu andi. Maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saabaam yaka daan topp ci aw yoonam, li fi ak ñiy topp ñi ngi muñ ci ak xéewal, maanaam li fi ak ñiy topp ñi ngi mujj ci ak xéewal ak àjjana. Ku toppul nag di mujj ca sawara ak mbugal. Li fi ak kuy dëggul lislaam mi ngi am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu, maa ngi xamle ne majuus yi ak nasaraan yi, seytaane jàpp na leen. Ci ab coono la ñu jëm ñoom ñépp. Mbooleem luy nuru ak yëkkatiku ci ñoom, ci ak suufe la jëm waxtu nekk. Waxtu nekk, guddeeg bëccëg, dañuy dox ci luy merloo Yàlla subhaanahu wa taala. Seeni mag du ñu yërëm seeni gone, seeni gone du ñu topp seeni mag. Seen dund gépp sànku na ci luy merloo Yàlla subhaanahu wa taala. Iblis moo leen di jëmale ci luy moy Yàlla subhaanahu wa taala ak di jërle ak perte. Iblis moo leen di wor ba ñoom ñépp bew ci mbooleem réew yi. Su ko defee, ñi topp ci seen bànneex te xamuñu, dañuy jàpp ne kawe nañu, am nañuy ngëneel. Képp ku dof te am xelam matul, day jàpp ne ñooy sang Yàlla subhaanahu wa taala. Képp ku waru te amul xel, da leen di jàppe ñu tedd, di leen topp ci njaalo ak sàcc ak yeneen jëf yu bon yi. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba fàtte Yàlla subhaanahu wa taala ngir ragal leen, fàtte itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ci ñoo xam ne dañuy sàggan lool topp Yàlla subhaanahu wa taala, di wéer mbir yi ci moykat yooyu, te xamuñu ne mbir yépp ci loxob Yàlla subhaanahu wa taala la nekk ak dogal yi. Nee na da nga gis koo xam ne buy julli day gaawtu lool, mel na ginaar guy cof, du matal julli gi, ab xolam di wëndeelu ci réew yi, aw yaramam taxaw, mu ñaq jàq lool ngir fexe lu mu lekk wala lu mu naan, ab xolam di baj baji, muy sikk. Te kooku day xamul ne Yàlla subhaanahu wa taala mi bind lépp gàddul na wërsëg mbooleem la mu bind. Képp ku dul teewlu ci ak julli ngir ñàkk wërsëg, nar naa am mbugal, ndax bàyyi na la ko war ngir sàkku lañu ko gàddul. Am na ñoo xam ne Dañuy gaawee waxtu ngir ak waru, di julli julli gu gaaw ngir bëgg a jëm ci ay neen rek. Mën nañoo julli sax te waxtu wi du teew. Nee na su ko defee nag ñu am bakkaar bu rëy ak merom Yàlla subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne seytaane ci yéexe waxtu la leen di jëmale. Nee na da ngay gis koo xam ne day nekk ci mbiri àdduna ba waxtu wi jeex muy door a julli. Su ko defee du jariñu, du am yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na ñooñu di def loolu nag xamuñu ne yeexe ak gaawe lu ci nekk day xañe njariñ. Am na ñoo xam ne tubaab yi ñoo leen wor ci seeni melo ba seeni xol gëlëm. Su ko defee da ngay gis koo xam ne jëf yi sunu boroom amale ci moom ñoom day jàpp ne ñoo leen def, jàpp ne am nañu pexe wala kattan wala xéewal. Te kattan ak pexe Yàlla subhaanahu wa taala rek moom moo ko am, moo ko moom, moom mi nga xamee ne moo bind asamaan yi. Waaye xir ak sàggan nee na moo leen di yóbbe ak ragal ak réer. Waaye tedd nga Yàllaa ko am ak ku ko gëm. Nee na képp kuy tedd ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala, ku torox lay doon, ku desede lay doon, kuy fo lay doon. Nee na bu leen jàpp ne ndey ku dul Yàlla subhaanahu wa taala mën naa jëriñ wala mu mën a lor. Lépp loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi bind asamaan yi bëgg na ko, loolu faaw mu am. Xam ne bëgg ko kenn mënu koo amal. Gëm leen Yàlla subhaanahu wa taala te jàpp bu dër ci ak buumam tey sellal, kon di ngeen bëri tuyaaba. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne tubaab yi mën nañoo sottal dara ngir fàtte Yàlla subhaanahu wa taala. Da nga gis koo xam ne bu gisee am nasaraan day mel ne ku gis malaakam Yàlla subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne mën nañoo jariñ wala mën nañoo lor. Yéen samay nit, yeewu leen ci seen nelaw yi. Maa ngi leen di yee, bu leen gis lu newe lu nekk rek ngeen jàpp ne daa duuf. Loolu kat ak réer la. Bu leen jàpp ne ñii dañoo am ay xotti baax wala yiw. Bu leen sàkk mukk tedd nga wala ak yëkkatiku ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala ngir ak réer. Tedd nga Yàllaa ko am ak ku ko gëm. Yahuud yi ak nasaraan yi dañoo xir ci àdduna te gëlëm. Bu leen jàpp ci ñoom de lu dul loolu. Loolu rekk moo nekk ci ñoom. Loolu ñu yor, Sëñ Tuubaa nee na ak jay la gu leen Yàlla subhaanahu wa taala jay, waaye doonul luy gaawal seeni mbir ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bu leen jàpp ne ay buur lañu, déedéet, ay baadoola lañu de. Ndax képp koo xam ne toppoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa mujj mooy xalku. Ndax say wax ak say jëf Yàlla subhaanahu wa taala du leen gërëm. Waaye képp ku sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi di ko roy, kooku dey texe na, te suñ boroom dana ko sant ëllëg. Waaye lii lépp ci ngëneelul Yàlla lay amee, lii itam ci maandug Yàlla subhaanahu wa taala lay amee. Yàlla na suñ boroom jëflanteeg ñun ci melawu ngëneelam akuk ñeewantu, te bañ a jëflanteeg ñun ci melawu maandoom, tey dolli xéewal akuk tedd nga akuk wóolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam faw, moom mi taxawal diine ak i ñoñam ak i saabaam. Li fi ak kuy dëggul lislaam mi ngi am la mu bëgg. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Ba suba ak jàmm insha allahu taala. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf.